La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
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 Hali halo ya Rasulallah.
Ali halo ya Rasulallah.
Nahnu jari min bani najari ya baza Muhammadu min jari.
Nahnu jari min bani najari ya Muhammadu
baza La ilaha.
Kaffrine yi am na ñu fi ñëw, am na ñoo xam ne waa Dakar yi ñu demee ni El Hadj Omar Gueye. Bu ñu waxee El Hadj Omar Gueye nag, maanaam ëmb na képp koo xam ne doomu Adja Fathiam nga rek ak seeni rakk ak waa Toodo, mën naa wax groupe Toodo. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokku leen. Xam naa ne bu paree da ngeen ma fay publicité bi incha allah. Waaw, incha allah. Toodo mi ngi HLM Grand Yoff incha allah, ci fu Auchan bi ne woon incha allah, fu Auchan bi ne woon foofu la nekk. Kon boog yal na Yàlla barkeel ko, yal na Yàlla barkeel ko, barkeel li nga xam ne moo nekk seen yëngatu yëpp. Ndax barkeel li may wax, yokku yokku leen, yokku taalibe, taalibe lépp lu yokk si moom rek mooy yokku diine. Kon boog ñu ngi leen di gërëm bu baax, seen teewaay am na solo, ndax daaw tamit ñëween ngeen jëmmal bis bi, tey ngeen ñëwaat jëmmal bis bi. Di gërëm El Hadj Omar Safi mi nga xam ne démb la bëggoon a fanaan si, waaye gànt moo tax, waaye tey moo ma yee suba gi ndax teel a ñëw. Bis bi da ko def bis yitteem. Di gërëm képp koo xam ne teew nga rek. Ahlu Ñaseen bu ñu waxee xaj na mën nañoo commencé, waaye mën nañoo bàyyi mu jeex. Ana def moom yitteem du ko ëpp doole. Waaw, def mi ngi si biti. Waaw, di gërëm, di ko gërëm ak Ahmed Khalifa ak képp koo xam ne ñëw nga rek ci bis bi. Cheikh Omar Wilane mii nga xam ne góor gi moo ko yar, mu nekk koo xam ne nii fii la féetoo ci Ndakaaru. Di ko gërëm moom tamit ci teewaayam. Daaw ñëw na ñu teewee bis bi ak ki nga xam ne moo nekk Serigne Cheikh Wilane, mbokkam meer yi nga xam ne mooy Omar bun Xataab, nga xam ne suñu wëllëre la, nekk koo xam ne zakir la, waaye nekk koo xam ne nii ku baax la, koo xam ne mbaax rek ko ko ñor. Oustaz la boo xam ne Dakar mbaax rek ko ko ñor. Di gërëm waa njabootu caameen yëpp, buñ ko waxee bàyyiwuñ kenn, muy Moodu mi nga xam ne mooy seen mag, ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp suñ ñi nga xam ne suñu ay doom lañ, suñu doom yi mag lañ. Buñ ko waxee rek wax nañ suñu doom. Di ziare Ahmed, ñu ngi lay ziare bu baax, di ziare Jafala. Jafala yi moom dañoo bëri ay Jafala. Kii moom mi ngi dëkk ba tey ba ngeen, waaye waa Fuuta la, waaye suñu wëllëree moom tamit ñëw ci bis bi. Di ziare ñi nga xam ne kii moom mooy borom dëkk bi. Boo leen gisee xam ne mooy borom dëkk bi, ndax moom ah waaw kay, gis nga ko, mi ngi noonu. Ñu ngi koy ziare wax sëriñ moom la moom mooy soppee Seex. Di ko ziare, di ziare sunu wëllëre nga xam ne lépp li mu wax moom présenté na, wax na suñu diggante ni nga xam ne noonu la ko Yàlla dogalee. Ñi ngi xamee fi ñu xamante ci géewu fi ñu man di may wax dem ci géew yi yombul ma. Yàlla dafa def ne doomu alaaji kii sëti alaaj Baabu Ndaw yi ñu fi dajee sànq Mohamed, seen gàmmu gi, gàmmu Medina Kele bi, si lañ dajee, si lañ fasante kóllëre. Kon boog ñuy wax ne loolu moo waral ñu dajee fii nii. Di gërëm nag suñu doom bàyyi waa Dakar yi. Am na ñoo xam ne ñoom ñu ngi fii nii, chaque année dañ daan jógee ba fii nii dem Kaffrine, waaye Yàlla def bi ñu koy defee fii, ñoom ñu ñëw fii di ñu fekk si, muy waa ñoom Ndayawa ak ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ay ñoom Maguette Thiam ak ñoom Mamati, ñoom ñëpp seen njaboot ñëw nañ si bis bi. Di ñaanal ñëpp, Képp koo xam ne ñëw nga fi te teew rek, ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla yàgg rek. Alaaj Keba, Sëriñ Keba moo wane ginnaaw, moo tax du ma ko gis. Waaye moom wax dëgg Yàlla, xam nga li ñuy wax nit koo xam ne nii fonctionnaire nga, pour nga bàyyi sa liggéey, surtout jamono ji bàyyi waxtu rek yombul. Nga ñëw nag, ñëw nekk ci bàyyi, am na lu tax mu bàyyi yitteem ñëw fii nii, parce que moom tamit sunu maanaam yaayam sunu doomu nijaay la. Ba pare moom daanaka kër ga la yaroo. Moom rek bu doon seede si góor gi fi mu doon, bu seede woon ci góor gi da nga naan déedéet, ndax am na fu ñu jaar. Waaye li ñuy wax ñun waxtaan wi lu muy bari bari duñ seede si góor gi, ndax loolu daanaka du bari njëriñ. Wax naan sama papa nii la def ak sama papa nee la mel ak loolu daanaka amul njëriñ. Ah, waaye am na loo xam ne moom alxuraan moo ñu ko jàngal. Mu ne lu mu wax na laa taxsaba wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaat bal ahyaun inda rabbihim yursaqun rijaalun fil hayaati lahum mamaatun. Loolu Baye Xalifa, loolu la ko Baye Xalifa firee. Baye Xalifa daf ko firee ne rijaalun fil hayaati lahum mamaatun bi ma sabaru wa aysuhumul manaaya. Maanaam am nañu si nit Yàlla yoo xam ne nii fii ak jógewuñ fi rek, fii ak jógewuñ fi rek doo xam seen mbir. Parce que loolu lu ko waral mooy muñ gi ñu doon muñ ak liggéeyal gi ñu doon liggéeyal Yàlla. Ndax wala aqibatu lil muttaqin, buñ ko waxee nag, bu ñu waxee wala aqibatu lil muttaqin, bëri na ñoo xam ne nii balaa nga koo xam rek nga dem ci li may wax ne boo demoon fi mu toll nii Kajoor fa Lat Joor jógee, boo fa demee mën nga laajte këram doo ko xam. Nga dem fa nga xam ne mooy bëllëb ñun fa ñu dëkk Kaffrine. Kaffrine léegi la bu njëkk li ñuy wax sama papa bi muy tabax jumaa ja Kaffrine rek problème bu rëy la woon pour mu tabax jumaa ja Kaffrine. Dem na ba ci dem yoon yéeg dem Kaolack dem ci tribunal pour mu tabax jumaa ja Kaffrine. Ci jamono yooyu nga xam ne boobu baar yaa ngi fees dell Kaffrine, ñu ne ko doo fi tabax jumaa parce que boobu ceddo jo ñoo fa bëri woon. Parce que nee nañ ko am na benn jumaa, kon beneen jumaa waru fi am. Xoolal léegi jamono ñun suñ Kaffrine léegi nee naa mooy dëkk bépp jumaa ci xanaa ci àdduna bi. Léegi moom doo dox lu mat 5 mètre yoo xam ne déggoo da jumaa yi sax, xutba yi sax dañuy déggante. Te jamono jooju bi mu koy def jamono ju jafe la woon. Kon boog te boo demee léegi Kaffrine nga laajte ana fan mooy kër bëlëb, mën nga ko bañ a xam. Waaye boo jubee Kaffrine nga laajte fa jaru sax ngay laajte, boo xoolee da nga xam, da nga gis soroon Alaaji Omar Thiam mi nga xam ne fii mooy këram. Moo tax def lu baax loolu la mel. Boo demee Kaolack kenn du laajte fan mooy kër Alaaji Abdoulaye Niass, da nga naan kan moo sañcoon ko, da ngay foog ne sax moo ko sanc. Boo demee Tiwaawoon da ngay foog ne Seydi Hadji Malick Sy moo sanc Tiwaawoon. Boo demee kii Touba noonu la mel. Ñooñu ñëpp lu ko waral mooy li ñuy wax rijaalun fi hayaat lahum mamaatun, moom moo waral loolu noonu. Am na loo xam ne nii doomu aadama nit ku baax fu mu dem rek bu yàggee moom mooy moom dëkk ba, loolu la Yàlla def. Am na loo xam ne Yàlla du ko foyee, mooy li ma doon wax léegi wala aqibatu lil muttaqin, mujj yëpp Yàlla da koy delloo si ñu baax. Mooy li may wax léeg-léeg Mouhamed Xale, Mouhamed seen mag dama ko doon wax, daf maa wax bu tabaski jotee wala yenn événement yi comme li nga xam ne moo nekk ziyaare Kaolack, bu affaire yi dëgëree dama ne ko xam nga li ñuy wax wala aqibatu lil muttaqin, ma ne ko dafa bëri ay firi. Ma ne ko balaa nga koo xam ci taalibe mooy nga nekk ci ay xat-xat, bu demee ba ca fin ba rek lay seen mbir du sotti, waaye ala kulli haal dana sotti. Waaw, noonu la demee, dernier mois rek lay sotti, waaye Yàlla dana ko sottil. Ma ne ko mbir waaw.
Nga baal ma, man gis nga bi may toog ak sama papa, mooy wax ñetti góor ñi, Alaaji Omar Thiam ak maamu Ahmed Khalifa Niass Ahmed mi ak Alaaji Baabu Ndaw.
Wallahi. Waaw, wallahi wallahi. Wallahi.
Boobu maa ngi ci dëkk bi fii di wër.
Est-ce que xam nga ñoom ñëpp daanaka ñoo bokkoon nekk ci baraaj moo jaane, nga xam ne ñoom ñëpp daanaka ñoo nekkoon.
Gis nga bi may wax seeni wax, mosuma yaakaar ne dinaa dox ba dajeeg seen njaboot.
Gis nga ñu ne wallahi macha allah.
Li tax ma gën la jàpp, bi ma xamee ne surtout doomu Baay Alaaji Omar la, looloo tax ma gën la jàpp.
Alaaji Omar Thiam. Wallahi. Jërëjëf wallahi.
Ma damay wax bu ma xawee nuroog taalibe rek, ñoom Ahmedou moo tax, parce que man booy taawul laa woon, waaye bu ma duggee si ñoom laa commencé soppeeku di ma ak yéen.
Jërëjëf. Jërëjëf wallahi macha allah. Ku baax la de moom tamit taalibe la.
Waaw.
Waaw, moom doom maam as la takk, moom moo nekk soxnaam wallahi macha allah. Waaw,
Mais xam nga dañuy wax ne nit boo gisee lu baax, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa.
nit ku baax la.
Sama papa ñun waa Kaffrine la.
Wallahi macha allah.
Bi muy nekk ñun Dakar lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ jàngee. Bi ñuy toog ak moom mu ñuy wax Alaaji Omar Thiam, Alaaji Baabu Ndaw, Alaaji maamu ñoom Ahmedou. Boobu mosuma woon dox, mo xalaatuma woon sax naa leen fréquenté, waaye Yàlla dimbale ma moo dox bay ànd ak yéen.
Dégg nga loolu macha allah. Macha allah.
Looloo tax ma gën leen a jàpp, te yéen a tax ma xaw a nuroog taalibe.
Macha allah. Macha allah, jërëjëf. Da ngaa baax rek.
Waaw, wal aqibatu lil muttaqin moo nekk noonu. Man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum.
Wallahi macha allah. Wallahi wallahi mooy dëgg wallahi mooy li wér macha allah, kontaan nañ.
Loolu il faut ñu seede
Moom Cheikh Wilane macha allah ku baax la.
waaw. Mouhamed mi toog fii, papam Man bi may nekk xale boobu di 11 fii la dëkkoon.
Mohamed waaw. Oustaz Babacar.
Ñun dama doon jógee suñu kër di dem seen kër. Bu ma heure moo bëggee wecc ci moom laay def.
Macha Allah.
Man bu li ci gën a yéeme, man Cheikh laa tudd. Waaye man bi maanaam avant may gën a si àdduna, sama papa dafa niseroon ni ah sëñ Babacar ne ko kii la muy Alaaji Keeba Ndaw, papa yi Mouhamed bu toog fii. Waaye kooku da ko woo ne ko dama gént Cheikh Tidiane ne ma yow am nga Cheikh Tidiane. Kii di ñëw tuddee ko Cheikh Tidiane.
Allahu akbar, xoolal loolu.
Léegi kooku noonu kañ ma bëggoon tuddee. Léegi après ñu tuddee ko.
يا من أشهر الجميل، يا من أشهر الجميل، يا من أشهر الجميل وستر القبيح ولم يأخذ بالجريرة ولم يهتك السترة، يا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين، يا شامع كل النجوى ويا منتهى كل شكوى، يا كريم الصفي، يا عظيم المن ويا مقيل العذرات، يا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها، يا ربي يا ربي يا ربي، ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي، أسألك الله تشفيع ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار. إني استجرت بجاه المصطفى كرما وجاه أحمد الشيخ خاتم العالمي وجاه والدنا شيخ خليفتي مع الوسائل ترى حامل الحكم من الشرور ومن كيد العدو ومن شماتة من عدو جالب الغمم أو حاسد شامت أو ذي مكاشعة رامت دامية من عرب ومن عجم ومن طوارق الليل فيه تطرقني وفي النهار شو الغيرات والعزم ومن سلاطين هذا الدهر أجمعهم قنا إلهي شرور الكل بالكرم ومن إساءة أهل سوء تعظمنا كذا مكائد أهل الكيد والنقم وأولنا الدهر من قطب الورى مددا بوابل من عرفان منسجم ثم صلاة على المختار من مدر وآله الطيب أغلاق والشيم. يا سيدي يا جميع الناس يغبطني إذ كنت عبدك في سر وفي علن، عبد الكريم إذا من ضاف مرتفع تلك الإضافة من الغبد لم يكن. إنا هيارا واقفون ببابكم يا سيدي أحمد التجاني، إنا هيارا واقفون ببابكم يا سيدي يا أحمد التجاني، إنا هيارا واقفون ببابكم يا سيدي يا أحمد التجاني، كوقوف عبد دارع متملق نرجو الهجوم نداك بالفيضان. أنت الوجود وسر سر وجودهم، أنت ممد لأولياء الأزمان، أنت ولي ابن ولي ابن ولي ابن ولي ابن ولي الأمان، حتى انتهت تلك الولاية والعلا لجناب ختم أنبياء العدنان. صلى الإله عليه ما دام الورى يحتاج من فيدانه النوراني. اللهم اسلب بشديد مهالك من يريد غلبنا، وأغلب بعظيم سلطانك من يريد غلبنا، ودمدم على ركن من يحاول ذلنا، ومزق بقوة برشك من يطلب فلنا، ولا تكلنا إلى أنفسنا في كلنا وجلنا برحمتك يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا صراط بالحق ولا صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.